Boulangerie bi ni ñuy lakk moom. Entrez.
Asalaamualeykum.
Maaleykum salaam.
Salaamaaleykum. Kii de Ndeya la.
Li kay mooy mburu. Mburu sokola.
Bala ngaa laal Glacière, xanaa nuyoo ban fay la fay bu baax.
Pourtant nuyu naa la de.
Ndeya.
Dama la doon defaral rek. Maa ngi jégalu.
Ndeya, sa néeg bi macha Allah.
Ah.
Télé bi nga jàpp nag fii la. Del jàpp Dignité Famille. Ah, nii la.
Dignité Famille de. Moom laay xëyee.
Waaw waaw.
Di ko yendoo.
Dëgg la.
Di ko fanaanoo, moom mooy wétali.
Mais sa ndogu li daa wéet.
Waaye damaa bëgg ngeen wax ma directement li leen fi indi. Bu leen ma wax waxi Dignité Famille, ndax xam naa li ma war a def.
Dañ ciy sawar.
Ah Ndeya, tey daa mel da ngay xuloo de. Mais avant loolu, benn mburu la xanaa. Yaatalal mburu.
Fair play rek. Ndeya.
Benn mburu bi.
Waaw.
Maa ko fas yéenee ndogoo. Kon yéen da ngeen a jàpp ni yéen da ngeen di ndogu si. Wala lan la?
Yow ñu woon ndogu.
Ndeya, yaa ngi jigoon ndogu de.
Maa leen invité woon ndogu, mais par erreur. Parce que ba ngeen ñëwee ca kër ga fekk ma ca la ma ne. Ma waxataan ak yéen, defe ni yéen a ne ci dëgg.
Am na loolu yow.
Eh, teg leen.
Waaw.
Teg leen.
Waaw.
Fayaguma leen nuyoo, ngeen bëgg a jël di tiit bay bëgg a dee. Xaw ma foo leen tiitee. Teg leen sama ndogu, ndogu woo leen, yéen a gën a xam ne ndogu woo leen. Benn mburu fi ne te maa koy lekk.
Kii moom Xanaa.
Ndogu woo leen. Déglu leen ma.
Ndeya, tey tàng
Je suis sérieux. Déglu leen ma.
Waxal, ñu ngi leen.
Tey daa mel ni rabu rabu.
Amul rab de, damaa bëgg ngeen déglu ma.
Rabu kii.
Ngeen ñëw sama kër.
Bëgg la rek.
Fekk ma fa. Jaxase ma. Jaxase sama xol bi. Jaxase sama xel mi. May telli telli di rajax rajaxi di nekk ci mbedd yi, ku ne naan lu xew, may waaxu lu ne ma def ko.
Ëppal rek Ëppal da ngaa ëppal.
Bagage jàmm.
Kii daa is waxoon naa la teel.
Ëppal wala ngeen laalaalaate ngeen liñ ci sama lañ ci jaar ma nag fu neexee foo xam ne ku ma fa jaar am ma muy sama mag ju jigéen ji. Ma dem fa fa tasaare fa, dem ca jëkkëram ju yiw ju baax ja. Jàngkatu alxuraan, lu fi waay xamul moo la koy xamal.
Sama nijaay la, sama nijaay la.
Sa nijaay.
Dafa yiw.
Yéen ñi seen nijaay la.
Waaw.
Ah, loolu de mënuma kaa gëm. Sa nijaay nga mel nii nga mel te sa nijaay lu fi waay xam mu xamal la ko.
Ah, sama nijaay la, dafa yiw.
Ngeen ni yéen loo leen bokk ak moom?
Waaye dimbali ñu waay.
Mbaa leer na leen ni leeralal naa ko li ma ko war a leeral.
La.
La ma leen waxoon ni leen du ma ko ko wax. Seen nijaay yëg na ko ndax man kat sama fenkat du toog ci kër gi ma toog ca naaj ba.
Ndeya nag, Ndeya nag, Ndeya ku lekk sa dëkkanu nday nga Ndeya.
Maa leen dese woon.
Non non non.
Maa leen dese woon ndax riitambal la ngeen kër ga. Kër ga riitambal la ngeen ko ba ma demee kenn mayu ma ma wax.
Ah.
Ndekete yéen yéen a nekk ci koñ bi di mel ni bingoog bi ngaa.
Eh, bu dee sa dikk li nga ñu bëgg a siis sa ndogu li nga wax ñu.
Baña.
Yow yaa ñu invité ndogu.
Maa leen invité woon ca ba ngeen ñëwee wax ak man. Ba ngeen ma waxee ndekete woo musiba naaru laay ngeen ma wax. Dugal ma ci may telli telli di rajax rajaxi. Fii doo leen fi ndogoo, wax leen leen fi di te ngeen dem génn ca biti, fii doo leen fi ndogoo.
Ah Ndeya nag, yaa ngi bëgg a jot ci kunu bëy.
Acca.
Yow bu dee da liñ la wax da ngaa dem mu sotti ko fule nga wax ñu.
Waaw, ndax naa ko seen di jaay.
Ndeya nag, Ndeya nag, Ndeya ku lekk sa dëkkanu nday nga Ndeya.
Maa leen dese woon.
Non non non.
Maa leen dese woon ndax riitambal la ngeen kër ga. Kër ga riitambal la ngeen ko ba ma demee kenn mayu ma ma wax.
Ah.
Ndekete yéen yéen a nekk ci koñ bi di mel ni bingoog bi ngaa. Leeral naa ko ko. Ni ngeen mel ci koñ bi noonu ngeen mel ci kër ga. Yéen seen jikko dafa ñaaw.
Ah bon.
Seen jikko ñaaw na kay nag, ma wax leen ko ndax sa gimiñ am na lu ci ne sa doomu ndey la koy wax. Yéen maa leen di wax yéen yéenay kan.
Ndeya Tëlul sànq ba léegi yaa ngi riit riit. Non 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 non.
Dina duma may waaye di nga ma déglu.
Eh eh. Sànq ba Di nga noppi de.
Doo ma nangoo déglu.
Sànq ba léegi mooy tëtti tëtti tëtti.
Tey la lépp di leer.
Mel na lawbe bu jógee Fuuta di nga noppi.
Kon yow li ñu toos doon grillé noonu yow la quoi.
Eh, bàyyi ko.
Maa ko ko wax ndax yéen a fi wax.
Yow ñun ñoo am suñu réclamation de parole, ñëw wax la ko nga ñuy jaay prek coow lu am fenn noonu la wax. Yow nag yaa ëppal sa ëppal. Xamoon naa ne waaw waaw ab bëy nga, bëyu ndëpp nga, da nga fa demee toj dëkk ba.
Bayu ndëpp googu ci laay defante.
Bu dee sa lii moo tax nga ñu
ba ma saf. Xam ngeen lan la, damaa bëgg ngeen ju génn sama kër. Ndax doo leen ñëw sama kër ngeen riitambale ma ci dëkk bi, ma wër di xuloo di leen ko leeral ngeen may ëpp làmmiñ. Xam ngeen lan la, tey laa leen di soode yéen, tey ngeen di mel ni taw.
Eh, dafa nag bàyyi ma kaay toogal, bàyyi ma ñaar nit nga mës a rey. Eh, kenn nekku ci appartement bi, dañuy ndogu wala ñu jàpp ko lekk.
Laa ilaha illallah.
Waaw waaw.
Di ngeen xam ne ëppoo leen ma làmmiñ.
Ñaari garçon lañ yow benn fille.
Amul ñaari garçon waaye nag kaay leen, man bëy laa, duma dee ci rondal.
Moo tax nga xeeñ, moo tax nga xeeñ. Yow bandi sax.
Billahi Yéen xaaral ndax yéen il faut ma soole leen yéen.